Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi fii ci barab bu tedd bi di jumaa ji, ànd ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Waaye feggoo ak commission bi nga xam ne ñooy séntu lépp lu jëm ci wàllu weer wi, te commission boobu ka ne ca bopp ba di Serigne Mouhamadul Mamoun Bousso, waaye mu feggoo ci ak Serigne Abdou Diop imam mi nga xam ne moo yore kaddu commission bi. Waaye ñu ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ci njiitul Serigne Afiye Bousso. Ñu di ko tàmbalee nag ci weeru tamxarit ba weeru tamxarit delsi, 12 weer yi, saa yu amee 29 fan danañ ñëw fii ci jumaa ji, wax ci rajo jumaa ji ne sëriñ bi nee na nañ maase séntu weer wi, te ku ca xam lu wér nga ñëw yëgle ko. Suñu noppoo danañ jokkoo ak suñu correspondant yi nga xam ne ñoo nekk ci région yi, waaye ñu jiital ci kooku Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëriñ Abdul Khoudous nekk ca Daarul Muxti, tey jokkoo ak suñu bokk yi nga xam ne ñoo féete ca wàllu Tiwaawan ak li ko wër lépp. Bi weeru koor amee 29 fan, tey jii di gaawu, maasewaat nañ toog ci buntu sowu bi nañ ko daan defee. Sëriñ Abdou Diop wax ci rajo bi ne sëriñ bi ne nañ maase séntu weer wi. Dañuy def nag buñ ko defee ba waxtu wi jot, danañ jokkoowaat ak kër sëriñ bi, ndigal lum ñu jox incha allahu rabbi mooy li ñuy jottali. Kon ginnaaw bu ñu séentoo ba nëgëni, ñu bàyyee kàddu gi sëriñ Abdou Diop ba xam lan ndigal moo bàyyi ko ci kër sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Mountakha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ni ko sëriñ Fallou Galas waxee rek, muy liñ baaxoo def, muy 29 fan yu ne dana dikk ci jumaa ji ci ndigalal sëñ bi, yéene fi nañu séentu weer wi, te ku ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko. Buñ defee noonu ba noppi ne dañuy génn ci soow bi, ñun commission bi di xool ànd ak bokki jullit yi, bokki taalibe yi yëpp, di xool ak di taatan xibaar yi ci gox yi. Biñ ko defee ba waxtu wi jot nag, Yàlla dogal na taatan nañ xibaar yu baree bari ci gox yi ak ci dëkk yi, yoo xam ne am na ci yoo xam ne sax ci biir Touba la ñu wax ne gis nañ weer wi. Kon nag ñuy di buñ defee noonu ni ko suñ Fallou Galas waxee, dañuy daal di jokkoo kër sëñ ba mu xam ni yëf yi demee. Bi mu ko xamee ba noppi daal dinay joxe ndigal ci kon nañ yëgle ne weer wi feeñ na, kon suba mooy kore gi di benn fanu korite. Kon na ñëpp xam ne weer wi feeñ na tey jii ci gaaw bi, suba ci dibéer ji mooy benn fanu korite bi. Kon na ko ñëpp xam.
Muuri koor yi.
Waaw, kori na ko ñëpp xam.
Muuri koor yi.
Waaw, kon nag nu gën a soññee bu baax a baax ci muuri koor yi, xam ne léegi bu ñu delloo ci kër yi, kër ga rek mën nañ ko daal tàmbali génne joxe, ndax ku jekkee jekki bañ julli ba julli ji ba noppi nga door koy joxe, nee nañ sarax nga am, yonent bi nee nga sarax nga am, waaye amoo léegi yoolu muuru koor. Kon nag nañ ci daal di góorgóorlu léegi bala noo julli ji, bala ñoo xëy di julli ji rek noo def ko. Tey fàttali gi dëggal sëñ bi la, xam naa loolu sax moom waa sunu sang si danañ ko wax, muy Hizbut Tarqiyyah, muy nu gën a sàmmonteeg ndigali sëñ bi rek ci jigéen ñi, gone yi moom di toog ca kër ga, ñu xam ne ñoom jéggal nañ leen ko ñu ñëw. Loolu danañ ko li tax ñu di ko xam ne ñoom danañ ko waxaat sax, waaye nag fedd li dañoo bëgg ñu xam ne fedd lu fedd li ko la rek, lu fedd li ko la nga xam ne daal nañu toog ca kër ga, te it di yaatal jotaay yi ci toogaay ci jumaa ji, ndax ñëpp xam ne ci jumaa ji la ñuy jullee. Kon nu yaatal toogaay yi te xam ne jumaa ji li ko wër yaatu na, ku dikk fekk jumaa ji fees, ñi ci buntu jumaa ji buñ ne la fees na, da ngay génn seet ci jotaay yi te bañ a te jotaay yi wër jumaa ji it nu bañ cee sësaloo di def ni ko ni ñuy def ci biir jumaa ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfal Sëriñ Tuubaa, di ndokkeel bokki jullit yëpp ci weer wu tedd wi nga xam ne mooy weeru koor wi nga xam ne moom lañ doon tàggool tey jii. Waaye di leen ndokkeel it ci weer wu tedd wi nga xam ne moom la ñuy jublu, muy weeru korite. Di fàttali bokki jullit yëpp ndigal li nga xam ne moo bàyyikoo ci sëriñ bi. Sëriñ bi wax na ne julli korite gi ren ñi ngi koy amale fii ci biir jumaay Tuubaa ji. Ci biir jumaa ji lañ koy amale. Ñëpp xam nañ ne am na jullikaay buñ daan jullee ayit yi, muy kori ak tabaski. Waaye contexte bii ñu toll nag ak barab booba ni mu ñàkk a yaatoo moo tax ni ñuy jullee xajul foofa. Sëriñ bi andi ko ci biir jumaa ji ngir ngànt li nga xam ne moo am. Kon suba na ñëpp bàyyi xel ne ci biir jumaa ji la ñuy jullee korite gi incha allahu taala ci 10 heures ci suba. Ñuy fàttali itam ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe woon, kuy ñëw mu sàmmonteeg moom. Ba ca njëkk mooy kuy ñëw na nga takk masque wala nga yor kaala goo xam ne dana mën a muur Sa gimiñ ak sa bakkan. Soo agsee ba ci buntu jumaa ji itam, na nga raxasu mbaa nga diwoo sel yi nga xam ne moom la ñuy joxe, loo ci def baax na. Boo duggee ci biir jumaa ji itam, ni ko sëriñ Abdou Diop waxee léegi, ñu soreele taxawaay yi ci sàppe yi. Am na ay barab yu ñu màndargaal yu ñu war a taxaw, yoo xam ne kenn waru caa taxaw. Ku agsi gis màndarga bi ci suuf rek, muy fi ñu bind laa gi, na nga xam ne foofu laa googu kenn du fi taxaw. Fi amul dara, foofu la ñuy taxaw. Bu jumaa ji feesee itam, ki nekk ci bunt bi bu la waxee ne fees na, na nga jàppalanteeg ñoom, génn xool fu yaatu nga jullee fa. Ndax ku ne xam ne ne ci bitti lañu ko baaxoo woon a jullee, waaye dafa amoon mbaar moo xam ne fa la ñu daan dugal kilifa yi. Mbaar ma nag dafa xat, mënula sàmmonte ak li nga xam ne noonu la ñu war a sàmmonte niñ ko mënee ci biir jumaa ji, mëneewuñ ko foofa. Loola lañ jàpp ne moo tax sëriñ bi joxe ndigalul ñu andi ko ci jumaa ji. Loolu nag luñ jàpp la, waaye ñun ndigal rek la ñuy jëfe. Sëriñ bi moo joxe ndigalul ne nañ ko indi ci biir, nañ ko indi ci biir. La ca des it mooy bu ñu jullee ba noppi, ñëpp maase toog déglu xutba bi ba sëriñ bi waxtaan ba noppi, ba yeewee ñu génn ndànk ndànk, bañ a buuxante ci bunt yi, toppante ndànk génn dem. Loolu mooy ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi digle. Ku ñëw itam te man ko, mu àndaale ab sajaada bopp boppam. Jigéen ñi ak gone itam, ni ko sëriñ Abdou Diop waxee léegi, sëriñ bi ñaan na ñu toog ci kër yi ñoom ba beneen jamono, ba jamono soppiku. Ndax ku ne xam na ne jataay bi yaatootul na mu yaatoo woon, ngir ñi fi daan ne, ñi fi nekk dañu koo limité. Wax naa leen léegi ne leen barab bi toogukaay yi da ngay gis fuñ bind laa, foofa kenn du fa toog. Fi yaatu, fi ñu bindu dara rek fa la ñuy toog. Te barab yooyu yëpp ay barab la yoo xam ne ay nit mënoon nañ caa toog, wala ñaari nit mënoon nañ caa toog. Barab nag bu fekkente ne da daan def lu toll ci 10, tey muy def lu toll ci ñett, ku ne xam na ne mbooloo mépp du ko attanandoo. Ñu seet nag ñi nga xam ne seenu toog moo gën a woyof, ñu toog loo leen, muy ndaw ñi, gone yi, tuut tànk yi ak jigéen ñi. Ba beneen yoon, incha Allah, bu yaatu amee, ñu dellu ca nañ daan defe. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Fu 10 heures la ñuy woo ñëpp ñu ñëw ci jullikaay bi, incha Allah, bu soobee Yàlla. Fas nañ ko yéene dundale noonu nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane. Li sëriñ Abdou Diop wax léegi rek, di fàttali itam muuri koor yi ñu génne ko. Ku dégg suñu kàddu yi rek nga xam ne mën na koo génne. La gën la nga xam ne moom lañ ca taamu mooy ñi ñu koy jox jot ci bala ñoo julli ji. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ku ko joxe gannaaw julli ab sarax la am, waaye muurum koor moom waxtu wi ñu ko war a joxe mooy lu jiitu julli. Kon nag ñi ngi soññi sunu bopp, di soññi bokki julli yëpp, di soññi bokki taalibe yëpp, ñu tënku ci ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.